Ne Rouba ne xale. Je me rappelle coow Ndella Madior Diouf, yéen ñi ngi daje woon Sorano. Événement bi nga xamante ne su ma juumul am na ñu ko fa tëggoon, ñu laaj la ci saa su ne ñaar ñett Ndella mi ngi sàkku liberté provisoire. Rouba ak xale ak bile mbir, loolu boo koy imaginer mu doon lu complexe.
Yàlla dafa dogal ne man dama bëgg xale. Man ci mbirum xale laay liggéey.
Ndeysaan.
Man monitrice la des collectivités éducatives. Damay jël ay xale, damay nekk ak ñoom. Li may wax toujours rek et que la ma waxoon dama koy waxaat.
Dëgg la.
Ndella dëgg la naam, jàpp nañ ko. Xaw ma Ndella, musuma ko gis.
Dëgg la. Kàddu yooyu nga yëkkati woon.
Musuñu daje. Xaw ma ko. Musuma ko gis. Musuñu daje. Mais gis nga, nit danga koy nangul njuumteem. Ay nit kese lañu képp dong. Intention ba mu ci jëloon bay dimbali ay xale, peut-être ak la ko ca fekk moo ute.
Dëgg la.
Nañ ko jàppale te Yàlla tax. Parce que naam dëgg la, dégg naa sax. Parce que maîtriser ma histoire bi.
Effectivement.
Te bëgguma wax lu ma leerul.
Dëgg la.
Dégg naa ay bakkan tañ ci rot.
Si, am na ci.
Waaye it ay bakkan nam ca rotee noonu la sauvé ay bakkan. Ndax am na ci tey jigéen ñoo xam ne Ndella dimbali na leen. Te budul woon Ndella ñu jur sànni.
Dëgg la.
Kon ak lu mënti xew, ñoom état nañu jug ci phénomène boobu. Jàppale jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb, peut-être duñ ko bëgg. Wala ñu ëmb ci anam boo xam ne peut-être neexu leen. Naka lañ leen di def? Ñu ubbi benn centre boo xam ne ku ci loolu dal te xamoo nooy def, boo demee ni nga fekk ay conseil, ñu waxtaan ak yow.
Wallaay.
Bu dee dañ la war a toppatoo ba nga wasin ak jàmm, ñu wasin gi jël xale bi jox ñeneen. Parce que am na fi ñoo xam ne tey wallaahi ñi ngi seen néegu sëy yi jugu dégguñu yaay.
Ak a leer.
Am na ñoo xam ne waa bari na nga gis ñoo xam ne dañu jug automatiquement pour adopter ay xale, teg leen seen biir kër ak yeneen ak yeneen. Xam nga, donc mën nañ ci trouver solution daal ba nga xam ne kenn du ci gaañu.
Suma jur doom sànni.
Waa, xam nga, bari na.
Sa buntu kër ñu tegal la.
Bari na, bari na, parce que nit ku ne ak na nga ak anam ba nga ëmbee. Nit ku ne ak anam ba nga ëmbee, waaye man damaa jàpp ne man, ak lu mënti xew, ak anam boo ko ëmbee, ak circonstance lu mu metti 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 metti, nga téye ëmb ba 9 mois wasin, téyel sa doom.
Lu leer. Doom dafa sax ci xol.
Doom dafa sax su xol te doy na waar daal.
Dañ ma ne Rouba dafa bëgg xale.
Waaw, man moom Yàlla dogal na daal, man natt boobu nag laa am.
Ndeysaan.
Natt boobu laa am, dama bëgg xale, bëgguma aussi kuy néewal doole nit. Parce que léeg-léeg nit ëmb sax ñëw ci benn Rouba, wax a wax a wax, au lieu que Rouba conseillé ko téyel sa doom nangam, ah jamono ji moom fi mu toll ak ni nga toll nii, ak circonstance bii, te yóbbul rek. Defal nangam, te bu doon moom mu téye doomam. Ndax fii lu ne am na fi nag. Lu ne am na fi. Lu ne am na fi. Donc nañ leen ñu defaraat toogaay yi rek encore. Suturaalante. Suturaalante, bàyyi yàqante bi. Bàyyi weerante bi. Bàyyi xasante bi.
Lan mooy waral jigéen di xas ci moroomu jigéenam?
Waa, xam nga, femme yàq femme nag dafa yàgg fii. Femme yàq femme moom.
Concept femme yàq femme.
Non, daf fi yàgg. Daf fi yàgg, waaye kenn du def loo xamul. Kenn du def loo xamul. Ndax tey jii am na noo xam ne soo ma ko bëggoon defloo, da ngay sonn rek, waaye du mënoo ko am ci man.
Dëgg la.
Donc jigéen ñi ñu bàyyi xel ci mbir. Amul kuy dund ci kaw suuf te defoo erreur. Amul, bu nëbbu la ak bu feeñ. Amul kuy dund ci kaw suuf te toogoo ba yàgg ni bu démb doon tey nangam ba ma defoon du ma ko def. Bu démb doon tey fa ma jaaroon du ma fa jaar. Di regretter. Day am ala kulli haal. Waa léegi nag loolu bu amee ba pare. Parce que nit mën nga nekk xale terrible, def sa folie de jeunesse, def lu la saf. Mais de fur et à mesure ngay màgg, nga yaraat sa bopp, defaraat sa bopp.
Ci nit ki la.
Waa, ci nit ki la. Léegi ñun au fait ñun fi ñun moom dañu jël actuellement pour am buzz, pour am tour, mooy toog taal sa connexion daal, yow amal 100 francs da jënd connexion, def sa vidéo TikTok, xas Astu ba mu doyal sëkk, teg fële, xas Rouba Seye ba mu neex la, Teg fële.
Muy lan? Lu leer. Di xaar ñu tontu.
Di xaar ñu tontu. Ku ci mel ni Rouba Seye nag moom, bu soobee Yàlla di nga toog ba déwénaat doo dégg ku tontu. Léegi nag li Assane Ndiaye di way naan, yaa ngi xas ku la gën fuuf, di tooñ ku la mën fuuf.
Ndax dalay leer na lépp loo mënti wax ak nit ki, bu ngeen jàkkaarloo doo ci jaar.
Doo ci jaaraat.
Kon pourquoi nga làqu sa ginnaaw écran, di wax lu la saf, di tëgg lu la saf, yàq nit ci 10 secondes, yàq àddinaam?
Wallaay wallaay, ñi xamul yaakaar ni dëgg.
Waaw, yàq àddina njabootam. Toroxal nit foofu la mën a yem. Te nag wallaahi ñi ngi yàq ay gor, wallaahi lazim ñi ngi yàq ay gor.
Rouba, li ngay wax dafa mel ni danga ko dund.
Billaahi ñi ngi yàq ay gor. Man
Dañ laa jéem a yàq.
Non, man xam nga nag, man moom dama xaw a dëgër bopp. Man nee naa ku may jéem a yàqit, yaa ngi yàq sa bopp. Parce que li ma ñor bariwul. Parce que nag li may wax toujours naan man dama quitte ak sama conscience. Ak lu mënti xew, lépp lu ma def rek, j'assume mes responsabilités. Que mu nekk lu baax parce que nit kese laa. Que mu nekk safaan wa parce que nit kese laa. Day des kay ci ki ma ko séqal, moo xam jëkkër la, moo xam belle famille la, moo xam yaay wala mag wala rak, ma dem vers eux parce que ñoom la concerné.
Dëgg la.
Mais sama vie, man sama vie la. Wax dëgg Yàlla. Dégg guma ko ne Rouba lii, dégg guma ko ne Rouba laa, te Yàlla guma ko dégg. Ñaanuma ko sax Yàlla, wallaahi. Ñëppay juum nag.
Dëgg la.
Mais daal li ma leer ba leer ma mooy nañu bàyyi gor yi ñuy yàq. Nañu bàyyi gor yi ñuy yàq.
Lan moo tax nit xool la ba mu neex la daal di sànni Rouba korte?
Waaw, xam nga li may wax Waaw, xam nga àddina, li may wax toujours, àddina dafa tëradi.
Jaaxal na ma lool.
Man dama lay xool doo ma neex.
Day am ci nit.
Defoo ma dara, mais danga maa neexu.
Day am ci nit.
Léegi yow li ñu war a chercher kay mooy kooka. Lan moo tax neexul?
Succès bi la, ndax gis nañ danga ko raw.
Parce que mi ngi xalaat ne peut-être yaa ko ëpp jom, mi ngi xalaat ne yaa ngi liggéey, mi ngi xalaat ne am nga fulla ak fayda sa bopp, mi nga xalaat ne milieu ba nga nekk kenn xeebu la ci mbaamu yëpp la. Mais daf ci am ñoo xam ne nag milieu bu ñu dugg tilimal ko. Mais art bi dépassé na foofu, nekkul foofu.
Weesu ngeen loolu.
Non, dépassé nañ foofu. Artistes yi dañoo civilisé. Xoola, taluñu ko. Xam nga luñ tal? Defar seen yaram mu rafet, di jouer lu neex, bu ku leen gis apprécier leen. Mais nit nag moom, lu tax nga xool ma bañ ma?
Ki la sànni korte dala xool bañ la.
Non, du ma ko tuddee mbëggeel, du ma ko tuddee bañeel. Jalousie moo ciy rax.
Waaw.
Des fois jalousie day am. Yaa ngi ni def sa miree jonga ma bëgg a dee, def sa teint noir.
Ay sa ginnaaw.
Ah waaye léegi imaginer man ma xool rek neexoo ma.
Day am.
Loo ci mën?
Dara.
La may def da nga koy yëg.
Même pas.
Fa may toog di wax ak yow da nga koy yëg. Yàq la, wax fa lu ñaaw. Wala dem ci sëriñ ne xaaral kii daal na taxaw.
Wallaay.
Bari na fi.
Est-ce que jublu ci woon loolu pour Rouba taxaw?
Waaw, xam nga nag man dafa am yoo xam ne dama ko dund ci aar, yoo xam ne daf ma forger. Nee naa la sànq dama dëgër bopp. Su ma naroon bàyyi tay tay, nga ñëw taxaw ak man ni ma par force di nga bàyyi, du ma bàyyi.
Doo bàyyi, dalay ñaax ngay gën a dëgër.
Parce que dama jaar ci ay troupe, dama liggéey ak ay mbooloo. Man ku may xaar ci naa ko def lii pour déstabiliser nga ko, yàq nga ko. Parce que man danga may déstabiliser tey, man mooy sama force, moo may forger, moo may defar. Ndax man sama papa daf ma yar, yar ma ci jigéen nga, mais dama bëgg nga taxaw taxawaayu góor ci fulla, ci fayda, ci bëgg sa bopp, ci liggéey, te bañ a def dara lu la nit di xeebee. Loo am defaral say mbokk.
Macha Allah.
Man loolu laa xam.
Tey dem nga ba xam kooku kan la. Léegi naa yéen a bokkoo série, yéen a bokkoo milieu bi.
Xam nga tey àddina, li may wax toujours naan loo bañ nit xam ko, bu ko def.
Lu leer.
Jamono ji loo bañ nit xam ko rek, bul ko def. Ndax fii tout ça c'est.
Dëgg la, dañoo waxut rek.
Waaw, léeg-léeg nga xam dara dëgg sa tànk.
Waaw, def ci code.
Waaw, parce que li may wax naan yar yi bokkul, yar yi bokkul, te jikko yi wute na. Yow ak sa jikko, man ak sama jikko.
Dëgg la.
Tey mën nga ma def dara, ma xam ko, mu wóor ma ne yaa ko def, ma teg sama tànk. Mën nga ma def dara, ma xam ko, ma woo la fu kenn newul, man yow Yàlla.
Waaw.
Ne la nangam nga def nangam, yëg naa ko, teggil sa tànk. Fi nga ko teg baaxul.
Da nga ko dóor rek, dóor nga ko te
Waaw, man noonu laay dundee.
Danga noonu nga ko waxee?
Non, man ak moom waxuñu.
Waxoo leen.
Mais dafa wax ma dégg. Waxuñu parce que boobu xale laa fet. Boobu xale laa, li may wax rek ne moytuma borom xol bu rafet.
Da lay warlu.
Ndax xol moom balu tànk la, li nga yéene sa morom rek kay ñëw ci yow. Peut-être daf ci doon yéene ma bàyyi théâtre, bàyyi art. Parce que moom, pour moom, man maa ngi koy déranger. Ci moom, ci moment boobu. Bi ma woowee sama yaay rek, sama yaay daf may liggéey sa liggéey, mënul la dara, day sonn rek.
Ndeysaan.
Ndax xamul lan moo la fa dugal. Donc confiance boobu laay àndal. Liggéey sama liggéey. Mën naa nag ñëw fekk mbooloo mi toog, ma war a liggéey sama liggéey, ma gis ne ay nit a ngi fi ñoo xam ne peut-être man neexuma leen. Ma écarté wu nànk, dem beru, dugg fenn toog jàpp sama ñaambur.
Dem beru toog
Heure bu sama rôle jotee ma war ko jouer, ma jóg sañse dem jouer ko, demaat.